Merci beaucoup à la Sénélec ci gunge bi ci matinal bi. Yëglekaay li ñu xëyee, ñu yëraat ko ak Chérif Dia. Chérif, ñu tàmbaleeg L'Observateur.
Te ñëw na kon ci mbiram Macky Sall ak dette cachée ak agenda judiciaire boo xamante ni kon planifié na ko. Kenn ci avocat yi ak ni muy Olivier Sour yegsi na ci Ndakaaru ngir kon liggéey bi ñoom ñu daal di koy tàmbali. Am na message personnel boo xamante ni moom Macky Sall ak procédure bi ñu daal di tàmbali depuis 7 fan ci weeru octobre boobu. Ñoom réunion yi ña ngi koy def ngir ñu xool ban pexe la ñu teg ci jamono joo xamante ni kon nguur gi tontu wut ci correspondance yi leen Macky Sall adressé ngir ñu jot ci yenn documents yi jëm kon ci ay loi de règlement ak yooyee. Ci jamono jooju hôtel yi dañoo lànk ne conférence de presse bi avocat yi bëgg a amal du fa amee ci hôtel, ndax dañuy bañ kon nguur gi daal di rëq seen digg. Ñoom avocat yi bëgg nañ ko defee ci siège APR bu fekkente ni amul benn solution alternative, maanaam tey jii suba gi ñu daal di koy trouver. Wàllu koom-koom ak prédiction bi nga xamante ni économiste bi def na ko, muy Seydina Alioune Ndiaye, nee na 2026 boo sàgganul moo nar a gën a tar 2025 bii ñuy waaj a génn, ndax pouvoir d'achat sénégalais yi ni muy yéeg ak impact choc fiscal beeg entreprise yi nga xamante ni kon boo sàgganul mën nañoo nekk ci ay jafe-jafe. Gabriel Kane ci wàllu cinéma ak justice, moom productrice la sax, ndax film bu naan Debbo moom moo ko daal di produire. Mbiram Adji Sarr ñu xamoon ko ci baax a baax ak mandat d'arrêt international ak yooyu, tax na kon moom mu daal di séq waxtaan ak yéenekaay bi di L'Observateur. Beneen yéenekaay ngi nii kon muy Le Quotidien ci mbiram Madiambal Diagne ak procédure d'extradition, maanaam jëlee ko France indi ko fi Sénégal jébbal ko yoon. La bataille de France la ko yéenekaay bi daal di tuddee ci wàllu procédure, ndax avocat yi saisir nañ Interpol bin ne moo koy wër war koo indil waa Sénégal. Su ko defee notice rouge bi ñu daal di koy annuler et puis contact buñ daal di établir diggante l'avocat général bu cour d'appel bu Paris ak avocat yi Madiambal Diagne ngir waxtaan daal di am ci lu nu mel. Maître Vincent Brengarth mi nga xamante ni kon mooy avocat am nee na procédure daal gis nga ko rek ay inspiration que lépp lu jëm kon ci ay politique moom moo ko daal di lal. Ci wàllu économie ak programme Fonds monétaire international ak Sénégal, ñu am ci yaakaar ndax mission bi yegsi na ak Edouard Gamel mi ko jiite kon ma nga ca jamono jooju ministre des finances bi waxtaan ak moom sax ci trésor bi nga xamante ni kon ñii ngi pressé sénégalais ci programme de résilience bi, ndax li ko waral mooy taxe yu bari yu daal di nemmeeku fii ci Sénégal. Le Soleil daal di ñëwaat kon ci conseil des ministres démb ak président de la République, sa communication jëm ci agenda national de transformation. Moom président Diomaye Faye mi ngi rafetlu effort yi gouvernement bi daal di def, daal di féliciter sax justement ce gouvernement ci travail bi commencé la, rawatina budget boo xamante ni kon méngoo nag orientation presse bi di programme de redressement bi nga xamante ni kon ñu ngi koy amal te mu nekk en cours, méngoo également ak vision Sénégal 2050. Ñu waxit ci Sénégal, dafa mel ni kon ci emprunt obligataire yi 7 mois yi daanaka leb nañ ci lu toll ci 1219 milliards. Mu mel ni signature Sénégal ba léegi wóor na, rassuré na. Et puis au commandement, dégg nga, mi ngi noonu jëm kon ci armée bi, CEMGA Mbaye Cissé ñu daal di koy élevé au rang de général d'armée, muy daanaka grade bi gën a koy ci ñoom ci militaires yi. Loolu ñëw na ci moom yéenekaay bi daal di ci waxaat, daal di wax également ci libération ak révélation sur l'opération coup de poing, la sûreté urbaine, la section de recherche de la gendarmerie kon daal di ñëwaat ci mafia QNet. QNet moom ñi ngi def ay dégâts ci réew mi, ba tax na kon mise en cause yi nag bëri na ci ay sénégalais ak ay maliens ak ay opération yoo xamante ni ay bureau yu nekk ca Diamniadio Sud lañ ko doon defee. Victimes yi également ay doomu Sénégal lan, ay doomu Mali, doomu Côte d'Ivoire, Guinée, ay jigéen nag lan ñoom ñëpp, ndax yenn yi bëri nañ ci trop piège yi avec formation boo xamante ne dañuy fay te après duñ gis dara. Barça wala Barsaq, 13 migrants yoo xamante ni benn sëriñu daara moom moo leen doon yóbbu, moom mii la mis en cause. Sëriñ bi mi ngi tudd Assane Sylla, 29 ans la, arrêté nañ ko, ay passeport dont ceux de défaut même ay ñoo xam ne dañoo ñàkk seen bakkan, ñu daal di koy fekk ci nekk boobee sëriñ. Yéen kaay bi daal ci def taxaw seen sécurisation frontière aéroport, Sécuriport manœuvre pour prolonger son contrat. Yéen kaay bi ci la daal ñëw. Li nag ma ngi xewee ca Mauritanie, muy exploitation d'une carrière en lien avec kon la plateforme bu GTA, muy Grand Tormi Ahmed bi nga xamante ni fa la gaz bi daal di nekk. Cour des comptes bu Mauritanie daal dinay épinglé Eiffage ci 7,4 millions de dollars. Ñu ñëw ci Tribune ak li ngeen fi doon waxtaane sànq, muy taxe yu bees yeeg paiement yeeg lu jëm kon ci Sénégal en espèce. Dafa mel ni après Auchan, Sonatel ak Canal CNO, yéenekaay bi CNO la daal di ñëw ci 1% yoo xamante ni ngir rek satisfaire le gouvernement de Ousmane Sonko yom kon ci programme bi yokk ci nag TVA 18% yoo xamante ni ko am na ci muy double taxation. Yéenekaay bi ci ñoon sax ñoom waa Gëm sa bopp nee nañ dinañ saisir Cour suprême, su ko defee mu daal di wax gouvernement bi mu daal di dakkal loolee. Badara Gadiaga également ñu convoqué ko devant le juge lundi prochain ngir déglu ko dans le fond. Walf moom daal di ñëwaat ci opération désencombrement yi ci voie publique bi. Dafa mel ni désencombrement humain yi aussi am na ci, ndax gone taalibe yi Malick nan ñu commencé na leen roñ di leen kii.
Waaw, gendarmerie fii nii si ci rond point Almadi ñi ngi dàq taalibe yi, di leen jàpp, di dugal ci fourgonnette yi, ndax dañu nekk ci période bu nga xam ne dañu wax daal maanaam yalwaan gi ci mbedd gi dañ koy tere.
Waaw, dëgg la.
Tey nag ramasse taalibe laa gis léegi léegi nii, sama yaram daw na ci nag, ndax ay xale yu ndaw lañu. Ñi nga xam ne ñooy seen ay wayjur ak xëy na ñi leen yor, ñooñu la ñu war a lijjanti, mais xale yi daal wax dëgg yàlla ni leen di dàqe di leen jàpp metti na ma de.
Waaw, mais mbedd nag du taalibe yi yalwaan.
Ce sont les parents.
Waaw, mbedd mi moom du place, surtout ñu ngi jëm ci sedd bi. Pour leur sécurité sax nan leen jël jébbal leen seen i waajur, ñu yëgul ci réew mi ñu yóbbu leen ñu ñibbi. Mi ngi noonu chassé, gis nga ko rek, le naturel, loolu la yenn kaay bi daal di wax, loo xamante ni yàgg doon ko fee. Dafa mel ni dañuy dellusiwaat rek Sénégal di tourner en rond jëm ci li nga xamante ni kon moom mooy déguerpissement yooyu. Yenn kaay bi ñëw également ci 15 000 milliards yoo xamante ni ci wàllan ko remboursé ci 3 ans ci endettement bu Sénégal. Bor bi moom li mu jur compliqué na. Ñëw ci Les Échos ba léegi rek ci wàllu bor beeg li nga xamante ni moom moo ci am ak Bougane Gueye Dany, partem ak combat bi ñaar la sax. Benn bi mooy li nga xamante ni mooy taxe yi 1% ak 8 milliards yi gouvernement bi daal di promettre woon askan wi nekk ci mbënn mi, rawatina fleuve Sénégal monte beeg lam fa def diggante Bakel ak Matam gisagoon ko. Ba tax na Pape Djibril Fall ak Mbaye Dione, ñaari député lan, nee nañ kon dinañ initier benn commission d'enquête parlementaire ngir xam 8 milliards yi fan la dugg. Cour suprême ñoom Gëm sa bopp dinañ ko saisir, su ko defee double imposition boobu 1% ak 18% ci TVA yi loola daal di dakk. Lii ñi ngeen ko doon wax sànq te kilifa yi di ci góorgóorlu, muy soxna yi nga xamante da leen di bàyyi daanaka amul fu ñu dëkk, ay doom Mali lan di ñëw fii di jànqu ci kër yi, dañuy rek gis nga ko di squatter ay kër, gis muy capital bi. Bu ñëwee fun fanaan duñ ko am, dañuy dajaloo ñoom kàllaama gi tamit maanaam déggun làkk réew mi, te loolu lépp bokk na ci li indi jafe-jafe. Waa FDR moom danañ manifester 20 fan 31 fan ci weeru octobre bi. Samba Sy ak Omar Sarr ak Abdou Mbow ak Fada ñoom ñoo déposé lu ni mel. Viviane Chidid moom club ba mu amoon ca fii ci Ndakaaru daal dafa mel ni justice nee na tëj ko ndax dafa am contentieux judiciaire ak société bi di Phil Sam. Ñu wax ci yéenekaay bi di Source A ak kii ñu fekk moom mu faatu ci Sen'Eau bu Thiès ak nam fa faatoo, ak tamit président Bassirou Diomaye Faye ci dund geeg njëg yi nim cher ak li nga xamante ni kon moom mooy prix ménage yi. Loolu lépp wax na ko démb ci conseil des ministres ngir ñu daal di koy dakkal. Et puis initiative bu ñaari député yi muy Pape Djibril ak Mbaye Dione ngir renforcer kon Bougane ci yéene ba mu daan am. Macky Sall moo nekk ci à la une de Sud Quotidien ci dette cachée bi, effet boomerang contre Macky Sall, gis nga ko rek ak li nga xamante ni mooy tolluwaay ak na mbir mi wu mujj wëlbati ko ci moom, ndax ñii di waa FMI reconnaître nañu kon dette am caché am na te ñu ngi ci biir réew mi di fi amal seen ab mission ak la ca Macky Sall di doxal ak yu ni mel. Et puis jeexale ko ak wàllu tàggat yaram muy CAF Awards yi. Am na nag ay doomu Sénégal yoo xamante ni nominé leen ñu bokk ci ñaar ñi, muy milieu terrain bi Pape Matar Sarr, même l'attaquant di Iliman Ndiaye. Lan moo ci seen chance? Pape Thiaw également ak Edouard Mendy, Marc Diouf, les Lions yi nga xamante ni kon bokk nañ ci ñooñee. Bu dee football kër yi nag am na favori Diaw, mel ni marocain bi Hakimi, est-ce que dina ko rëcc affaire bi?
Boobu kay plébiscite lay doon.
Kan ci Hakimi?
Plébiscite. Waaw, déjà le ballon d'or France Football rek suñ ko jaarale woon si yoon sax man.
Moom la waroon doon nga yaakaar.
Je trouve que moo waroon jiitu Dembélé.
Dembélé.
Ci yoon.
Dembélé wax dëgg yàlla
Ok.
Mais bon rek Afrique moom dañoo xaw a désavantagé wu ci côté
Africain la.
défenseur yi waaye.
boobu, en plus position défenseur am. Mais ci CAF Awards yi moom y a pas photo. Il est de loin devant. Moom laa ni
Mais Maroc daal seen yaram tàng na moom.
non, ñoo teg loxo jamono ji ci football Afrique, qu'on le veuille ou non.
Ah, football bi en tout cas ah.
Jël nañu coupe du monde gone yi de.
Dañoo nar a def ni Côte d'Ivoire mbaadu organiser ko jël ko ah.
Ah déet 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 déet
Non, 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 loolu moom
Ah, ma ne
loolu ah
Ah, ñi ngi fi, ñi ngi fi,
mbaadu damaa laajte rek, bu leen ma dóor,
ah déet man
yow
ñi ngi fi, ñi ngi fi,
bu leen ma saqatoo.
moom sa patriotisme sax dinaa ko remettre en cause.
ñi ngi fi.
Est-ce que sénégalais nga sax d'abord?
Kii daa am benn xolu Maroc.
Man am naa benn tànk Sénégal, benn tànk Maroc, benn tànk Mauritanie, benn tànk Mali.
Son cœur est divisé en deux.
Waaw.
C'est normal parce que da ngaa rafle mbokk. Saa yoo ñëwee yaa ngi ket ay mbokk pour am mbokk.
Ñeenti tànk.
Loolu rek, loolu yow rek laa gis Sénégal rafle mbokk.
Da nga faa jàngi woon rek nag, soxna naata bu mu tax nga.
Ay waay, pourtant ba tey waxuma loolu. Déggoo xanaa sama ñeenti tànk yi wala ñaari tànk yi ak ñaari loxo yi, bi Maroc, bi Sénégal, bi Mauritanie, bi Mali.
Maroc da nga fa doon jàng Am nga sa lijaasa, ñëw nga Sénégal, jeex na.
Noonu la.
Non, dëgg la kay.
Football bi moom buñ ci yeggee moom.
Mais Qualité moom. Ci qualité qualité intrinsèque moom ëppuñ ko Sénégal.
Mais man kon côté boobu laay waxee, exactement. Subjectivement moom xam nga ni man Sénégal moom.
Wala ëpp leen dara, suñ banc bi rek.
Ëppalewuñu dara.
Ëppalewuñu dara.
Moo mën 11 Maroc, banc wu Sénégal rek du moroomu 11 Maroc.
Te bu FIFA yaatalee yëf yi ba 30 jours nga xam.
À partir de
Loolu jaadu na. Yow
Dañu bañ nga daw dem Espagne.
Yaa.
Yow kii àllu.
Maroc kay jarul daw dem.
Non kay day bañ mu dem Espagne ndax xam nga Tanger, te Tanger dafa jege Ceuta ak Melilla.
Xajuma fenn, Sénégal rek laa xaj.
Merci beaucoup.
Def ko foofu jaadu na de.
Naa xanaa.
Xalaat bu rafet la, loolu nañ ci xalaat.
Waaw, xalaat leen ci kay.
Ku leen di sponsorisé? Ministère des sports wala?
Loolu naa ko lijjanti. Sponsor du problème. Nan lu bàyyi rek.
Waaw, dañu libéré baadu.
Yàlla baax na. Alaaji ñëw décembre ñëw na incha Allah ba noppi. Mu neexee Yàlla ñu war a dem foofule ca Maroc. En tout cas, bien évidemment que sénégalais yëpp ñu ngi ginnaaw équipe nationale ci compétition boobule et les autres à venir. Merci beaucoup Chérif. Ñu jàll léegi ci ñu jàll ci De quoi est-il le nom. Alors comme annoncé depuis ce matin, tey jile De quoi est-il le nom, Sédhiou la ñuy dem fekk ji fa Bakary Konté. Am na benn diwaan bu nekk foofule, tur bi fan la cosaanoo. Bakary, ñu ngi lay nuyu di la ziar. Fan la ñuy dem tey ak yow?
Tey ñu ngi nii.